Samagal TV, mbokku internet yi, ñu ngi fii tey ci Gambie, ci Gampras, noonu la koy waxee.
Waaw, Gampras.
Gampras taxaw ak nag suñu mbokku éleveur kii moo ñu présenté tey, ndax moom lañ njëkk a ñëw ci boxam. Mu wax ñu d'abord lan mooy Gampras, wax ñu moom mooy kan, wax ñu fi may ban bergerie. Kilifa ki, siyaar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziar, Cissé.
Tur bi nan la?
Oncle Amath.
Oncle Amath. Ñu ngi fii tey ci Gambie, ci Gampras. Balaa ñuy dugg, lan mooy Gampras?
Waaw, Gampras moom, lu mu ëmb dafa yaatu rek. Mooy lu jëmale élevage ci Gambie kanam rek.
Ok, mooy Gampras. Yow yaay kan ak ban mooy sa bergerie?
Waaw, man maay Oncle Amath. Waaw, bergerie bi mooy Ladoum Vision Farm. Dëkk si nekk Tali.
Ladoum Vision Farm.
Farm, yeah.
Sin depuis kañ la taxaw?
2 years back.
2 years.
Waaw, 2 at si gannaaw.
Ok, 2 years, ça veut dire que yàggul quoi. Lan moo la inspiré?
Waaw, laadum yi moom, lu ñu si inspiré mooy passion bi la rek, comme bëgg-bëgg bi. Moo ñu si dugal. Avant ñuy gis xar yi si internet bi, ne noonu follow xar yi rek. Comme YouTube, ñu si mel ni Samagal TV ak yooyu noonu daal. Xar yi daal, lu si jotoon a xam avant, waaw, si YouTube bi nañ ko xamee.
Ok.
Yeah.
Kon tey nga dugg 2 years, nan nga def ba am laadum, sa premier laadum, nan nga def ba am ko?
Waaw, suma première laadum, Sénégal laa ko jëlee.
Ok.
Waaw.
Ci kan?
Ku ma si njëkk a contacté mooy Abdoulaye Faye. Mu jox ma benn femelle bu ñuy wax Ndeye Fatou. Waaw, mu ñëw jural ma fi benn doomu jigéen. Waaw, ci laa dooree la.
Ok, mu jur. Tey yaa ngi toll fii, ñu ñëw ñu gis King Kamal, mu nekk benn jeune mâle boo xam ni defe naa ni bokk na ci jeune mâle yi gën a siiw fii ci Gambie. Kan mooy King Kamal?
Waaw, King Kamal moom, mun naa ne espoir bu doy waar la. Waaw, moom doomu The King la. The King doomu Aïssa la ak Amdaan. Yaay ji mooy XL. XL doomu Ferdinand la. Ferdinand Gelawaar.
Ok, da nga ko juddoo wala nga ko jëlee?
Waaw, moom dañ ko jënd. Bu mu amee 3 months nañ ko jënd. Ñu ngi ko jëndee Sénégal.
Ok, ci kan?
Ñu ngi ko jëndee si Maodo Diouf.
Maodo Diouf.
Waaw.
King Kamal bi, yaa ko jox King Kamal wala la indaale?
Ñoo ko jox King Kamal. Kamal la woon.
Lan mooy Kamal?
Ba mu yàgg, gars yi teg si King.
Ah, Kamal la indaale ba muy ñëw.
Non, ñun ñoo ko joxoon Kamal.
Lan mooy Kamal?
Kamal moom mooy lu matal rek.
Ah, lu matal quoi.
Waaw.
Ngeen kon buur bu matal la moom.
Waaw.
Am ñaata mois? Xaw ma ñaata mois?
Am na 17 months.
17 months, 17 mois.
Waaw, mooy 17 mois, waaw.
Ok, kon moom King Kamal, tey ñaata mois nga ko jëlee, ba muy am ñaata mois?
Waaw, moom bu amee 3 months nañ ko jël.
Ah bon?
Like 3 mois.
Ok, da nga toll Sénégal dafa wax ñu defal le choix, wala da nga xool mbote bi, dem seeti ko, mu neex la, nga jënd ko? Noo ko jëlee?
Waaw, moom dañ gis magam. Mu bokkal yaay. Ñu gis ko mu am ay critères ak maturation yu doy waar. Waaw, après ñu laajte ko. Jotuñ si. Yàlla daf ñu jot si moom rakk ji. Far lu doon ut si mag ji, moom mu am lu ko raw. Waaw. Parce que Kamal, yaay ji moo njëkk a garaaw. Baay ji ñëw nekk doomu Aïssa. Waaw, loolu moom Aïssa, doomu Aïssa la, ñu jël ko teg ko si doomu Saalum. Baayam juddu. Moom ñu jël ko teg ko si doomu Ferdinand.
Macha Ngeen dem jëli ko.
Moom muy juddu. Waaw.
Jëli xar indi Gambie, nan lay demee trajet bi? Teg ci xar rek, ñëw teg ci ferry bi jàll, noonu lay demee quoi?
Non, ça dépend, dafa des rek. Am na ñoo xamante ne loolu rek mooy seen liggéey. Yow doo dem sax. Da ngay jënd xar bi, ñoom ñu andi la ko.
Ah, doo dem.
Nga fay leen, waaw.
Ñu indi la ko. Nga fay leen.
Waaw.
Ah d'accord, kon yow da nga jënd. Am ñu la ko indi.
Am ñu ma ko réglé mu ñëw, waaw.
Ñaata production la fi def wala commencé gul tëb?
Waaw, commencé na tëb, def na fi ay 3 ba 4.
Ok.
Waaw.
Dinaa benn femelle curuur.
Waaw.
Ak beneen grande femelle bu weex. Fu ñu jógee?
Waaw, femelle yi cuulul bi moom doomu Boy Taala la. Waaw, doomu Boy Taala la.
Loo ko jaay daam loo?
Non, daam daf ko jaayoon, après ñu jëndaat ko si kum ko jaay.
Femelle bu weex bi nag?
Waaw, kooku moom laa lay wax, mooy Ndey Faatu, moom nañ njëkk am si femelle.
Ah, moom moo fi jiitu.
Moom mooy sëtu Basir bi.
Ah.
Kii moom ñoo ko juddul. Kooku mooy Moo jur kii.
Moom Ndey Faatu kan la fi jur? Moo jur añal bi.
Waaw, moo jur espoir boobu, waaw.
Ok, moom ñaata moo am?
Moom am na ay 20, 19 ba 20 la, 19 ba 20.
Curuur bi wàcce na fa wala wàcceegu fi?
Cuul bi noonu wàcceegut fi.
Wàcceegu fi.
Waaw.
Ah, yàggu fi?
Yàgg na fi, dafa wàccee mbote bi daanu.
Ah, macha Allah.
Waaw, dafa wàccee mbote bi daanu, waaw.
Gën ci yéen. Kon tey beneen bi rek, beneen ñebe bi.
Moom doomu Jolof Jolof la.
Jolof Jolof bu Tafa Diop.
Waaw.
Ok.
Jolof ndaanaan bi.
Ok, rafet na.
Moo ko jur, waaw.
Mais kontaan nañ ci yow.
Mu ngi am 14 mois Comme 14 months.
Mu ngi am 14 mois. Ok, kontaan nañ ci yow. Tey King Kamal mi, est-ce que xam nga ni dama koy suivre, jaral na ma ma jógee Sénégal ba Gambie fii bu fii ak muy am 24 mois, fii ak muy confirmé. Damay ñëw seet ko woon ko waa Sénégal.
Waaw, incha Allah. Ñu ngi lay xaar saa yoo ñëwee rek.
Pare nga Doo ko joxe?
Non, pare nañ ci. Yàgg na. Non, King Kamal nekkul kuy dem.
Ah.
Non.
Bu gars yi indee cartable ci table bi waxal.
ay Ay doomam daal nañ gën a xaar nii ko boobu.
Waaw.
Waaw, parce que am nañ yaakaar ne dina def lu ko raw moom.
Macha Allah. Waaw, kon tey dernier mot lan la looy wax waa Sénégal, looy wax waa Gambie ak seen association bi tey?
Noo gisee organisation bi?
Waaw, xanaa di am mbégte ak kontaante rek, di encourage Gambien yi. Ñu mel ni man ak ñeneen ñu dul man sax. Parce que ñun élevage bi dañ ci dugg pour passion. Waaye am na leneen lu raw passion. Parce que élevage business la léegi. Élevage bi dafa weesu passion. Maa ngi advice képp ko xamante ni yuut nga. Man mi ñëwkat la, téer la. Waaw, damay ñëw.
Moo tax xanaa.
Waaw, di def yu gën a rafet yi sax.
Non, lii kay dafa garaaw.
Te yemuma si, maa ngi yëngu tamit si élevage bi. Ak yeneen ak yeneen.
Man kañ nga may jox benn kii ma?
Non, yow soo paree rek. Waaw, oncle Aman moom.
Kon yéen
Facebook, YouTube, foo dugg rek boo dee oncle Aman loo njëkk a gis.
ngeen di ñëw. Gambie
Non, day ñëw la gën a garaaw li. Waaw, day ñëw la gën a garaaw li.
Macha Allah. Gambie ak Sénégal comme benn dëkk. Dañ ko war a rundeelaat rek.
Waaw, dañu rulewaat ko de. Waaw, maa ngi am mbégte ak kontaan di leen jaajëfal Samagal TV.
Contact bi.
39 23 758. 79 23 758. Facebook tamit Ladoum Vision Farm, soo ko taybee da ngay gis suñu Facebook page.
Jaajëf.
Yeah. Waaw Cissé, kii mooy King Kamal, moom mooy meilleur espoir Gampras 2021, comme maanaam mooy junior male champion bi. Ah waaw, moom mu ngi am 17 months. Waaw, kii nag mooy Miss Jolof, moom moo jël third position si espoir femelle yi. Waaw, moom mu ngi am 14 months, moom doomu Jolof Jolof la. Waaw, macha Allah, mu nekk espoir bu am yaakaar. Xale la nag, doo ko gis ni dañ koo teel a dugal rek, waaye moom it am na troisième position.